Adja Kiné Tall, moom jigéen ju mën góor ji, moom mi nga xamante ni Yàlla xam na ni fii ñu koy sargalee mu suufee def luñ koy xeebee, fii ñu koy sargalee lépp lu fi mës a am bokk na kook ndey, bokk na kook baay, bokk na ko xarit, bokk na kook dëkkandoo, bokk na ko moroomu nitam, bokk na ko doom, parce que da di nit koo xamante ni def na lu ne ci àdduna ngir doom. Doom jaral na ko lu ne. Bépp doom bu mës a am ci kaw suuf gunge na la, gunge la, gunge la ba fa nga yem, mu doog a dëpp bàyyi la nga dem ak sa bopp. Kooku mooy Adja Kiné. Adja Kiné mooy ki nga xamante ni ku am soxla suba ba ngoon mu ànd ak yow di ko dox suba ba ngoon, xeebu ci dooleem, xeebu ci alalam, xeebu ci daraam, ba saa yu matee mu doog a taxaw. Kooku mooy Adja Kiné. Adja Kiné mooy ki nga xamante ni gor piir, bëgg njaboot, bëgg dëkkandoo, bëgg mbokk, bëgg deretam, nekk doomu aadama boo xamante ni bu jullite, bu am diine, am lislaam. Kooku mooy Adja Kiné. Daw guddi, daw bëccëg, def na lu nekk ndax doom. Adja Kiné mooy ki nga xamante ni bu dul woon xol bu rafet moo tax ak dimbali doomu aadama moo tax naawul ci avion yi di yéeg ak a wàcc. Bu dul woon loolu mën naa ne la dana tabax building. Kookoy Adja Kiné. Waaye lépp lu ngeen ko defal, defal leen ko ko, ñun ngeen ko defal. Ñun ñu ngi koy sargal, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ndaxte dundam am na njariñ, ndaxte dundam am na njariñ lool, ndaxte dundam soxla nañ ko fii ci kaw suuf, ndax mbaax gi mu baax ak jikko ji ko Yàlla may. Lépp luñ ko waxal rekk dafa nekk ci moom. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla na ko Yàlla gën a taxawu, Yàlla faj ay aajoom, yokk suturaam, dimbali ko ba mu àggale mission am ci kaw suuf ci barke yonent bi. Loolu lañ amoon loo xamante ni mënuñu ko woon ñàkk bañ a àggale ci Adja Kiné.
Adja Kiné nit ku baax la, ku bëgg boppam, nit ku bëgg mbokkam. Bëgg sa mbokk mooy bëgg sa bopp. Waa, xam na mbokkam, fonk na mbokkam, fonk nay waajuram ba ñu jóge fi. Léegi ñi ci des nag mooy ay rakkam ak i doomam. Donc pour def rekk lu gën a gaaw, rakk yi amuñu luñ koy reproché. Ki ci gën a ndaw bu ko soxla woon tey, bàyyi na yitteem yépp daw si moom. Ki ci gën a ndaw mën naa nekk bàyyi faalam. Kon nag wax naa, jàllale naa ñi mag ñi. Doom yi nag, ni ma ko gisee, ku fonk njabootam la, ku bëgg njabootam la, dundam yépp njabootam la, amul beneen soxla bu dul njabootam. Moo tax li ma koy ñaanal, yal na dund ba njaboot gi aw ko, yal na dund ba njaboot gi teral ko, noppal ko nag, mu dund lu yàgg nag, gunge leen ba ci kanam kanam taal. Yal na Yàlla may la wér gu ànd ak gudd fan. Amiin yaa rabbi. Man la Kuna Taal, doon rakk ci Kiné Tall.
C'est avec beaucoup d'émotion que je fais ce témoignage ce matin pour Madame Fatou Kiné Tall. Mon nom est Ndeye Awa Ndao. Ce qui me lie à Kiné, comme je l'appelle affectueusement, c'est une grande amitié. Ah oui, Kiné est mon ami depuis plus de 16 ans. J'étais mariée à son frère, mais on s'entendait très bien, comme toujours d'ailleurs. Depuis le début, on a eu des atomes crochus, lui et moi, et depuis, on ne s'est jamais quitté. Même après la rupture de cette alliance, On a maintenu tous les contacts et rien n'a changé pratiquement dans mes rapports avec elle. Et si ça a été possible, c'est parce qu'elle a été gentille d'une part, mais loyale surtout. Ce que je peux dire sur elle, c'est énormément de choses, mais je vais être brève parce que le temps ne nous permet peut-être pas de le faire. Ce que je retiens sur Kiné, c'est que c'est avant tout une battante. Kiné se bat pour sa petite famille, pour l'éducation de ses filles, de ses enfants, etc. Kiné se bat également pour le bien-être, pour son bien-être et celui de ses proches. Mais Kiné se bat surtout pour son honneur. Kiné, c'est également la générosité. Ah oui. Kiné est d'une générosité assez rare de nos jours, parce qu'elle est capable de se priver pour donner aux autres. Kiné, c'est également une dame de fer, comme je l'appelle. Elle est courageuse. Elle est capable de se relever chaque fois qu'elle trébuche. Et c'est quelque chose que j'admire en elle.
Aujourd'hui, on doit célébrer la dame de valeur, une dame de valeur, Kiné Tall. Adja Kiné Tall est une maman. Adja Kiné Tall est une amie. Adja Kiné Tall est une sœur que j'aime beaucoup. Adja Kiné Tall, comme ni ma ko waxee woon rek, c'est une dame de valeur sociale, baax, am fulla ak fayda. Adja Kiné Tall nekk jigéen ju am jom, jigéen bu gore, jigéen boo xam ne c'est une combattante. Adja Kiné Tall yar na ay doomam, ndax xale yi xale yu yaru lañu, te li nekk ci ñoom seen yaay moo ko ci def. Xale yi yaru nañu, am nañu sutura, am nañu respect ci doomu aadama. Valeur yooyu Kiné Tall am moom la yare ay doomam, ba xale yi tey fu ñu dem rekk mën nañ fa nekk. Adja Kiné Tall est une référence, c'est une fédératrice, ndax tey jii képp koo xam ne danga nekk ci famille bi, boo xewlee Kiné ma ngi lay jàppale ci ñaqam, jàppale la ci dooleem, jàppale la ci loxoom. Kiné Tall jàmbaar ju mën góor la. Kiné, dundal, dundal, dundal lu yàgg yàgg yàgg. Waaye nag nii nga mën a mel, ndax ñaar ñi la meññ, boo defoon leneen mu jaaxal leen. Ñooñu nag tey nekkuñu fi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na dee nekk seen noflaay. Kiné Tall, say sœur gërëm nañ la, say frère gërëm nañ. Kiné Tall, man mii di wax ak yow, jox nga ma cër, cëral nga ma bu baax a baax. Loo yëkkati dinga ma laaj: soxna, loo ci xalaat? Soxna, ma def lii, soxna, ma def la. Te noonu nga koy defee, noonu la sa doom yi joxe ma cër. Sa doom yi nee nañ kontaan nañ ci yow, kontaan nañ lool ci yow. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, li nga xam ne moom lañu mbébét ci yow, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér ba ñu mën koo mottali.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yeeg am di jàmm yi, Adja Kiné Tall maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Man Ndeye Penda Cissé Tall, di rakk ci Kiné, madame Diop. Maa ngi fii Thiès nag. Waaw, bëgg a témoigner rek ci Adja Kiné. Xam naa ni sax moom wax ci du mën a bari ndax bañ vidéo bi gudd, waaye buñ ci doon wax suba ba ngoon tey du jeex. Li ñu mën a wax ci moom mooy ni mag ju baax la, mooy suñu taawu baay, jiitu ci suñu néegu baay, te mi ngi koy taxawee nag ba mu mat sëkk. Ba sam papa génnee àddina ba léegi, fu mu toll mi ñuy nemmeeku, mi ngi ñuy xool ci lu ñu nekk, te luy suñu yitte yitteem la. Waaw, ka ci gën a ndaw ba ci gën a mag, ku ci am yitte yitteem la, mi ngi ciy dox di ci wax ba mu sotti. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Ni mu taxawee ci néegu baayam it, noonu la taxawee ci néegu ndeyam ak njabootu boppam, njaboot gi nga xamante ni moom la ko Yàlla dénk.
Muy koo xamante ni kii vraiment c'est une brave dame, une brave dame, yor njabootam, uuf leen. Waaw, nga xamante ni manqué wuñu dara, taxawaal wuñu fenn, ñoom ñëpp ba ku ci nekk Yàlla defal li nga xamante ni lii tey jii moom mooy ci nga nekk. Ñu koy ñaanal nag, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko wér, te njabootam gi barke ba mën koo yor ba fépp fu mu leen taxaw woon ñu taxawu ko fa. Léeg-léeg nag ñu wax ni dafa naqari deret, waaye mën nañoo wax ni sax du naqari deret, ñu ni dafa tàng. Déedéet, tàngul, c'est que elle est véridique, dëgg moo ko yar. Fu mu ko dëgg fekk fa la koy bàyyi, lu mu la bëgg a wax wax la ko, bu paree pare na ci. Waaye moom dëgg moom, liy dëgg toujours da koy wax. Waaw, des fois sax dañ naa ko tee ngaa noppi ne mu ni ah déet, ndax comme lii mooy dëgg, nañ wax rek, nañ wax li nga xamante ni mooy dëgg, même bu fekkente ni day blessé it nañ ko wax. Waaw, loolu nag moom bu fekkente ni moom la ñuy wax mooy naqari deret, loolu moom mi ngi ci moom. Waaw, elle est très véridique. Waaw, te ñu ngi koy ñaanal nag, yal na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, mu toog bañ koy weer ak a weeri. Man mii de sant naa ko, gërëm naa ko, ndax ba may ñëw di topp si fii sama kër moo ma fa jiitu, moo ma wàcceel kaamil, indil ma ko ma wàcceel kaamil, defar ma yépp. Bañ ma fi njëkkee affecté may ñëw fii Thiès yi tamit, moo ma wutal kër gu ma dëkk, ñëw nettoyé, defal yépp. Damaa ñëw rek jël samay bagage dugg, ak keneen ak keneen ak keneen noonu. Ku nekk mën naa témoigner ci moom loo xamante ni lii defal na la ko ci lu baax. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Waaw, ndax bu ko Yàlla fayee xolam, du tiit, du jàq, du am dara loo xamante ni lii moom lay ragal fii ci kaw suuf. Incha Allah, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér. Sant.